Merci beaucoup. Gars yi, di nuyu ñëpp ci Les gars, on va accueillir un grand champion. Un champion qu'on n'a plus besoin de présenter. Parce que bu ñu ñu naan ko Modou rek sant Lo. Dem ba ci biir, ñu ni ko Modou xarañ Lo.
Écartez-vous un peu. Ouvrez un peu, ouvrez. Sama taxaw leen, taxaw leen noonu. Taxaw leen, bu leen demal, taxaw leen, taxaw leen. May leen ko, may leen ko mu def.
Modou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa leen fay bu baax a baax, waa Lutte TV.
Lu war sa teewaay fii tey?
Ah, sama teewaay moom, xam nga, muy lu war rek, xam nga, ñu yor suñu kaaraange, yor suñu lépp, xewle, xam nga, ku nekk war a bàyyi li nga jàpp ñëw teew. Loolu war suñu teewaay tey, ñëw saafoon tey ñoom, xam nga, parce que macha Allah, ñi sonn lañ, ñi sonn lañ.
Ñu gis ni làmb, gars yi dañ naan métier bu violent la. Léegi boo gisee policiers yi di ko organiser, lan la lay lan, maanaam lan nga yëg?
Non, xam nga ñooñu ñu bëgg a yàq la rek, comme li may wax isam la. Mais sport moom des fois ak mook yenn coow yi ñoo ànd, xam nga. Mais lii ñun waa Sénégal ñoo ko war a valoriser, puisque suñu sport national la. Ñëpp ñëw jàpp ci, xam nga. Mais ñenn ñuy wax violence, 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 ñu bari, xam nga, bëgg rey làmb la wala yooyu rek. Mais ñun ñoo ko moom, xam nga. Bu ci ñëpp jàppee, nu ñu bëgg mu mel dina ko mel. Xam nga, ba tax na daal, macha Allah, rafet na trop.
Da nga ko dégg ñëw wala dañ laa invité nga ñëw?
Ah.
Da nga ko dégg ñëw wala dañ laa invité nga ñëw?
Sax su ma ko déggee, sama teewaay fii lu war la. Xam nga, comme ni ma wax rek, ñii ñoom ñooy sénégalais yi yu ñu gën a sonn daal ci sénégalais yi.
Waaw, dinaa laaj tamit ci loo nekk.
Ah, ça va, alhamdulilah, maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Sa combat ak Balla Gaye ñu ngi koy coow temps yi, pare nga wala pare wu?
Man toujours prêt, incha Allah.
Saison bi pare nga wala 2019 ngay dem?
Toujours prêt, incha Allah. Bu soobee Yàlla. Voilà. Merci.
Acca Boy Niang, gis nañu tey waa École nationale de police sortie 44e promo, invité la nga ñëw teew. D'abord teewaay bi lan moo ko gën a motiver?
Waaw, avant loolu père, xam nga damay nuyu ñu may seetaan à travers Lutte TV, xam nga. Sant Yàlla julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, sant waa kër Cheikh Cheikh Sadou, comme ni ma amee habitude du koy def ak kilifa diina yëpp. Comme ni ñu ko waxee rek, ñun bu ñu nekkee ci làmb, bu ñu amee combat, lu ñu teel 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 ñëw nañ fa fekk la police ñu nekk en place. Kon ñun na am na loo xam dañ leen ko war a delloo. Moo tax gis nga tey champion yëpp ñëw nañu. Te yoon dañ leen di wan rek ñun waa làmb kontaan nañ ci taxawaay bi, kontaan nañu seen liggéey. Loolu moo tax lu ñu xewle ñu yëg ñu yëguñu dañ déplacé wu ñëw.
Yow en tant que ambassadeur pour la non violence, lii dafa bokk sa mission.
Waaw, dafa bokk sama mission parce que man ak ñoom dañoo am benn lien, parce que boo xoolee su fekkee damay xeex non violence ci Sénégal gépp, ñoom non violence bi ci stade bi ñoo koy xeex ak ci territoire bi yëpp. Boo xoolee gars yi bu ñu ñëwee stade, bu ñu gisee policiers yi taxaw rek, daanaka zéro violence day ñëw taxaw. Moo tax ñu leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ni taxawaay bi rafet na, di leen wax ni suñu collaboration ak ñoom nañ ko gën a yokk, gën ko dëgëral, incha Allah.
Collaboration bi dafa bokk ci wax ak fans yi, wax ak mbër yi pour ñu comprendre mission wu police. Ban appel ngay lancé ci loolu?
Waaw, di leen wax ne bu dul woon police def naa lamb du am, bu dul woon sécurité, waxuma lamb sax, mais ban manifestation du am. Di leen wax ñu gën a xam rôle police bi ñuy def mooy di ñu gérer, di gérer suñu sécurité, te loolu amuñu seen fay daal. Moo tax gis nga ñëpp ñëw nañu. Boo gisee champion ba ñu ñëwee te champion yëpp dañoo nuyonte, bokk ndey bokk baay, loolu mooy làmb. Mais bu nekkee ci géew bi dañuy def jom ak fulla, ñu xeex bëre, parce que loolu moo tax promoteur yi di génne seen xaalis. Mais à part loolu ñu ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Moo tax supporter dañ ko war a xamee noonu, xam ne sport après bu jeexee jeex na, comme ni ñu koy waxee, waaw.
Mais noo gisee mbër yi bëre nii?
Waaw, ay champion lañ, gis nañ fi ay bëre grave, gis nañ fi ay nooju, ay mboot, ay caxabal, ay bërekat lañu. Xam nga di leen wax ni ak Big Pato suñu copain di nga wax ni mu dal jàmm, di wax ñu ngi koy ñaanal incha Allah, parce que Big Pato exemple la ci làmb. Policier bu ñëw ci bëre exemple la, te la war a wane ne làmb nekkul ni seen papa doon mbër rek, ku nekk mën nga ñëw dugg ci, parce que sport bu noble la. Ñu ngi leen di bëggee, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waaw. Jërëjëf.
Ayca Adama, tey police moo xewle, te ku wax làmb wax policier, ku wax mbër wax policier. Tey nga ñëw, sa teewaay lan moo ko waral?
Li ma ko waral mooy jeexal nga wax ji Malick. Policier bu amul ci lambu sax lambu ji du tëgg. Xam kon ñooñu nga war a xam ne ñoom bu ñu xewlee dañ leen war a de ko jëloo njukkal. Parce que yow gis nga police lu muy liggéey Sénégal, bu nekk doon policier day mel ni comme ña jën yu nekk ci géej rek, ku jëkk sa morom lekk ko. Kon nag ñii nii bu ñu xewlee ñu woo ñu ci, bu ñu woowu sax dañoo war a ñëw participer, parce que ñooñu aar, ñooy aar askan bi, ñoo aar njaboot ci lépp. Balaa may def dara nag damay gërëm ñëpp, di gërëm ñi ma àndal mel ni ñoom Ablaye Diop ak ñoom Nicolas ak ñoom Maam Koor. Di rek yow Malick Thiandoum, sama diggante ak yow gëm naa table wu ko. Fu ma toll ci mbedd mi ne ma ana Malick Thiandoum. Di gërëm ñëpp, di sant mbor yi nga xam ne gisee nañ ko nii ba ñëw fii, waaw.
Et puis police ku ko xam xam ni yéen ak seen i fans ak seen i supporters da ngeen war di collaborer ak ñoom. Ban appel ngay lancé ci supporters ak fans yi seen diggante ak policiers yi?
Supporters yi ak fans yi ak policiers yi moom dañ leen war a may cer, ndax nit ki moom lu mu ceroo rek da nga ko war a ceree. Policier bu la waxee toogal da nga war a toog, parce que xam naa du la wax toogal ci loo xam ne intérêt personnel am la, pour intérêt askan bi moo tax mu lay naan toogal. Bu la waxee toogal da nga war a toog, bu la nee defal da nga war a def. Boo ko déglee rek ñoom sax ay nit yu baax lañu. Boo leen gisee nii ñoom en général bu ñu la waxee defal, boo defee rek ñoom ay borom xol yu rafet lañu. Seetaan na am pagay koo xam ne dañ ko teye ci loo xam ne nekku ci yoon, mais yaram teggi na moo tax ñu bàyyi ko. Fans yi moom dañoo war a xam ne ñoom en tant que nekkul police mënuñoo dem fenn. Di gërëm nag waa Lutte TV, di leen sant. Police moom ñëpp leen war a ceral.
Te tournoi bi neex na ndax gis naa fi ay mbor yoo xam ne vraiment dama leen di gis sax ci di fa la ñu ngi mbapat fii.
Jërëjëf.
Kontaan naa vraiment, Malick Thiandoum.
Ca Kona, tey gis nañu vraiment champion yu bëri ñëw fi. Yow ñëw nga, Adama Diouf ñëw na, Boy Niang, Modou Lo, Eumeu Sène. Police xewle ngeen teew, ban signification la am?
Auzu billah, bismillah, inna wali yàlla. Ñu ngi sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñuy waajur, sant sama sëriñ, sëñ Sidi Alxuraan. Malick, man dama am un contentement immense tey police invité ma tey ci seen bis. Tey li may wax, il faut qu'il y ait révolution pour qu'il y ait innovation. Maanaam tey jii il faut ñun ñu innover làmb ji. Nan lañ koy innover? Mooy lan? Lii lu mel nii la. Instance étatique yëpp bu ñu defoon comme police tey nu mu def, dinañ làmb dina gën a am vision bu rafet ci kanamu nit ñi, parce que ñoom tey jii gën nañ valoriser làmb. Et après tout, ñun làmb la ñu am. Ah, làmb mooy suñu culture nationale. Tubaab bi fexe na ba valoriser football bi, fexe na ba def fii tey fu fop bu ñu fi mënti def te boolewuñ ci làmb rek, wàcc nañ suñu ànd. Kon donc police a vite compris que ni làmb moom mooy lépp pour Sénégal, mooy sunu carte d'identité. Kon donc ñun dañuy am fierté tey teew fi ak sunu magu mbër yi fi nekk tey. Dañuy contentement bu immense laa am pour teew représenter làmb. J'ai été invité par les policiers. Kon donc day wone encore une fois affinité bi am ci lutteur ak policier. Donc nous sommes tous des jeunes et pour qu'il y ait innovation, il faut qu'il y ait révolution. Maanaam lii day wone ni police dafa révolutionné waat làmb. Tey ku xalaatoon dinañ ñëw ci biir école police di fa bëre, donc am na ñu bëri dootuñ duñ ko woon xalaat. Kon donc ñun mbër yi jot nañ ñu def prise de conscience, gën a xam ak supporters yi ak fans yi, gën a xam ñun li ñu yor.
Babacar, foo demoon tey?
Lamine, dama demoon jàmm gën. Lamine, Lamine Siteu ang lay laaj. Lamine, Jili Seck ang lay laaj. Lamine, Café Touba la Siteu andi.
Modou Lo sànq nee na ma ana Babacar.
Modou xarañ loo, maa ngi koy nuyu. Borom parcelle, borom Yoof.
Combat spécial ngi ni, Big Pato ak kan, Taylor.
Waaw.
Big Pato, Taylor. Big Pato moom ñëpp xam nañ ko.
Police la de, xaw ma nag lambi police la nu ne. Lu fi waay di wax xam ko. Nu ngi biir école police.
Babacar, hës la nature sa copain.
Eh, wéyale na ko.
Waaw.
Wéyale daw jël mu bañ. Big Pato yor ngemb bu bula bi. Ës la nature, Big Pato ngay bëre police bi. Biir école police la ñu ne tey. Police yey bëre Henri Ciss, liet na Henri Ciss, ñu ngi koy nuyu. Ndeysaan, moom bokk na ci ñuy dalal. Eh, mbot. Eh, Big Pato mbot na ko, la ilaha illallah.
Babacar, Big Pato mi mën naa bëre de.
Ba mën a bëre, Lamine.
Babacar, Big Pato mi mën naa bëre.
Police bu mën a bëre ngi nii.
Big Pato wóolu na boppam de, Babacar.
Mën a bëre.
Cey Big Pato.
Big Pato day bëre.
Malick Thiandoum ñu koy remercier, jàpp na ci liggéey bi sànq.
Thiandoum waa moom mag mu baax la, suñu grand la. Suñu lépp la.
Omar Sarr ngoog. Omar Sarr ay civil lañ. Galas Mbaye, Omar Sarr. Final civil. Galas Mbaye, Omar Sarr. Mbokk yi, Galas Mbaye ngi noonu ak Omar Sarr ñooy dem final. Babacar, ñëwal ci final bi.
Il faut clôturer la fête, Manga Faye et Samba Diba.
Galas Mbaye, Omar Sarr.
De l'école nationale de
Ci luttetv.com.
Merci pour avoir pensé à eux.
Police yi organisé fi mbapat. Arbitre sifflé na. Galas Mbaye, Omar Sarr. Babacar.
Babacar, Galas Mbaye, Omar Sarr, xanaa xamee nga Galas Mbaye de.
Galas Mbaye mooy Dudu Xari numéro 2, moo féete sunu gauche, Omar Sarr a féete droite. Lamine, li ma bëgg ñu xam ko mooy police nationale dañ fee nekk ngir aar réew mi, ngir fexe ñu bennoo nekk benn. Citoyen si yi nga xam ne ñoo ne ci biti di ay civil, bu ñu gisee lii tey nañ xam ne kon réew mi police daal ñu ngi def seen liggéey daal.
Lambu police ndax dana am violence, Babacar?
Lambu police ku fay violé, Lamine, ku fay def violence mbaa dina wóor, Lamine, loolu du xalaat.
Ku fa lëmbe.
Des lay lëmbe ba toog sa bopp. Waaw, lu leer laa la wax.
Babacar, complexé mënul passé nga toog sa télé wala sa rajo nan da ngay saboté lamb, te lamb sunu cosaan la, Babacar.
Lii da koo wane, Lamine. Xam nga lii nii dafa neex. Waykat yaa ngi way. Atte na arbitre, lu xew? Avertissement da nga koy jël. Waaw, soufflé waat na, ñu ngay lewaatoo.
Borom ngem bu zone bu ko mën a bëre.
Bërekat la mis bi, xamoo mis bi moom gis naa ñu teg ab ceeb, saa koy ceeb a ngi tege.
Yow de ceeb rek ngay wër.
Dama am ak màggal nag, moo tax dama am ak màggal. Dudu Xadi jël na tànk ba, Dudu Xadi jël na ko de, fu mu jëm ak moom? Lamine, jël nañ tànk. Rëcc na, laa ilaaha illallaah. Kii daa mën a bëre, kii bëre kan la de. Boo xoolee Dudu Xadee ko daw na tibb tànkam, mu ne ko du foofu, dañuy wëri leneen. Cey Lamine lamb.
Nga nekk ci tuus bi ak Père Max Mbargane ak Zalba.
Kenn Max kenn du su ko fàtte, sunu baay. Fekk naa ko léegi Lamsaar, waaye Saliou ba borom xol bu rafet bi moom lu mu xew la woo Babacar, moo ma yóbbu lay di tigre, moo tax ma gagné ko. Salba dama xëy rek mu ne ma kaay participer ndax am naa ci yow yaakaar. Kon Salba, yàlla bu yaakaaram tas. Maa ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm, mook Cheikh Ndiaye coach su Boy Niang.
Songale, songale.
Da koy daan, daan na ko, waaw, yëkkati daan doole. Lamine songale na ko, daan na ko. Kon Dudu Xadi daan na.
Looloy songale.
Zongale yëkkati.
Songale nit. Samba Dibo ma.
Manga Fay, Samba Diba, final police. Samba Diba, Manga Fay, Samba Dibo ak Manga Fay, lambi police, final ba ngong police yay finalu. Ñaari police, Manga féete droite, Samba Dibo féete gauche. Malick Thiandoum directeur bi delloo na ko njukkal ci turu police yëpp. Muy lu rafet noo dama ciy bëgg. Thiandoum sunu idole la, nun dañ koy roy ndax professionnalisme am, Lamine, te soxorul, loolu dañ koy roy ci moom vraiment. Xool police yi ñu ngi wàcc rek, Lamine, man de waaru naa. Manga Samba Diba, Samba Dibo, Manga Fay, waaw. Ah déet, loolu day rëy. Xam naa daal mën nañoo wàcc, mën nañoo fecc de. Arbitre naan leen bëre leen. Lamine, xam nga la moo garaaw, Lamine? Lu garaaw mooy woyuma Papa Ndiaye, wàññil wax ji. Li garaaw mooy lanam tey police yi arbitre bee leen di commandé. Xoolal loolu, image boobu. Loolu lay wax ne loo fekk ci waay rek, mbir mu ne am na ku koy diriger. Géew bi arbitre bay chef bi tey, ndaysaan. Waaye ñoom buñ solee tani ñooy doon chef. Gis nga loolu, Samba Dibo, maa nga fay, jàppante nañu. Samba Dibo, maa nga fay, jàppante bi yàgg na. Ñu fàttali ne Modou Lo ñëwoon na fi, Eumeu Sène ñëwoon na fi, Boy Niang ñëwoon na fi, waaye kenn du Siteu. Siteu toj na jàmm gën, waaye guy gi dem ba xar nag géejawaay. Lan ko caxabal mu bañ. Roofo Pa Abdou Fall fa jaar, waaye jeey le 13 mai. Sadio mi ba maar Moussa Ndoye Lagros Jamaïcain ca Ndar, diggante Baye Mandione, Gora Sock, waa Leewtoo ca Fatick, assurance Tyson 2. Lamine, lamb dekki na. Premier mai, Fallou Ndiaye mu nga jëm Kaolack, ki nga xam ne mooy Fara Mbaytin. Lamb ji daal dundaat na, waaye jàmm yàgg, jàmm yàlla na yàgg. Waay caxabal wala lan? Maa nga fay, maa nga fay lu mu bëgg a def caxabal.
Cey, yëkkati wala lonku caxabal. Manga Samba Dibo mbaadu yenu Manga. Manga Fay mbaa Samba Dibo du la yenu. Da koo bëgg a yenu. Lonku na ko caxabal. Njool la de. Lu xew? Ah, jaxasoo am na de. Lu xew? Mbaa njël jax amul yow. La ilaha illallah, lu xew? Ku daan Samba Dibo wala Manga? Manga Fay daan na. Manga daan na Samba Dibo. Manga daan na Samba Dibo. Kaay Lamine, kaay. Suñu royukaay sax laay wax, suñu idole. Tey li ñu la defal nii ci biir école police, noo ko dundee?
Mais dama ci kontaan rek, parce que bi ñu ñëwee seet si ma, wax ma li ñu bëgg a def, dama xam ne ñun am nañu rôle bu nga xam ne war nañ ko jouer diggante police ak population yi, parce que en tant que professionnel des médias, ñun dañu am rôle bu ñu war a jouer, mooy rôle de conscientisation et d'élucidation des masses, xamal leen lan mooy taxawaayu police, parce que police ak population dañoo jaxasoo. Donc rawatina làmb, nga xam ne bu amul, bu service d'ordre amul, làmb du am. Donc ñun ak ñoom tout le temps ñun ñooy nekk, ñoom ñooy jiitu si làmb ji, ñoom ñoo fay mujj. Kon tey bu ñu ñëwee saafonte ak mbër yi, organiser lu mel ni, ñun ñëpp dañ ci war a jàpp. Man aussi ma nekk ku nga xam ne dama yaroo presque ci cantonnement. Def naa camp Abdou Diassé, def naa camp Michel Legrand, def naa camp Sékou Mballo, parce que suma ay grand frère ay policiers la ñu woon. Et puis ma nekkoon un fervent supporter de l'AS Police, police bi nga xam ne moo gagné deux fois la coupe de l'UFOA, dem trois fois finale. Biñ demee Abidjan ñu sàcc leen. Y avait Mansour Wade, Blexis, Medoune Mar, Chita, Amsata, Rémi, Tassirou Diallo, pour ne citer que cela. Donc ça veut dire que man police dama koy dund, man ak ñoom, vraiment c'est une longue histoire. Donc lii dañ koy encourager mu gën a jëm ci kanam, ñu xam ne amuñu complexe, làmb ñoo ko moom. Merci.
Big Pato, maa ngi lay ziare.
Sëñ Babacar, sama sëriñ, maa ngi lay delloo ziar, di la nuyu, di nuyu waa Lutte TV yëpp ak képp kuy seetaan Lutte TV.
Tey ngeen organisé woon, ngeen amoon sax journée kii, xaw ma semaine culturelle ngeen amoon, lamb bokku ci. Lu waral loolu?
Xam nga, boo nee semaine culturelle da nga ne culture, te boo nee culture wax cosaan, te boo nee cosaan Sénégal mënoo ci génne lamb, te ñun lamb mooy suñu aada ak suñu cosaan. Comme suba rek lamb ji na ni mu amee, suba day am veillée culturelle, séeréer, joola, tukulóor, ñëpp a ngi fi, parce que police ñëpp la ëmb.
Mu mel ne su ma gisee lii tey, day mel ni waa police tamit ñu ngi dooleel seen mbër ngir mu gën a dugg ci làmb ji, gën a mën a bëre pour ñu former sax yeneen mbër.
Waaw, non seulement ñi ngi may dooleel, mais ñi ngi wan Sénégalais ni ñun xam nañ li ñu tax a jóg, parce que ñun kaaraange askan moo ñu fi bàyyi. Mais booy aar nit ki, da nga war a xam li muy dund lan la, que lii mooy li Sénégalais di dund chaque jour. Buñ ko xamee, mën a ànd ak ñoom, ma leen a jàppale, aar leen ci aar bu ànd ak yar ak teggin, comme ni ma ko waxee chaque jour rek. Loolu la, waaw.
Leet na Henri Ciss lañ taxawal moo leet naa lii yéen a ko organisé woon. Yow loo yoroon ci wàllu liggéey bi tey?
Waaw, jërë ngeen jëf Lutte TV, depuis le début accompagné ngeen ñu, ngeen ñëw fekk sunu ay première conférence yi, gis lu ñu fi liggéey, ni ñu wooyee woon Sénégalais, population sénégalaise yëpp ñu ñëw ci journée culturelle yi nga xam ne école police la xewee, mu tombeek nag 44e promotion. Ngeen def ci lu am solo, ngeen ñëw fekkee aussi lamb bi ñu tournoi bi ñu organisé woon, mu boole ay mbër yoo xam ne policier lañu, ay mbër yoo xam ne aussi ñu jóge woon bitim réew, ci biti, ñu def ko ci bu mucc ayib, ci fànn bu rafet a rafet, car macha Allah ñëpp gagné nañ ci, ndax xam nañ ne c'est la jeunesse te aussi c'est la lutte sénégalaise moom moo gagné ci li nga xam ne nii moom moo xew ci guddi tey bi nii.